Fii la nattu yi tàmbale, ndax sëriñ bi nattu nañ ko 285 nattu ji ay Baqara. Waaye gaynde gi ñu ko njëkk a booleel ci jardin d'essai, fii la xewe woon ci Ndar, ci 5 fan ci weeru septembre 1895.
1895 boobu nag ne ñu tubaab yëkk fi indi. Nun xam nañu ñun murit ni moom daf doon dox, dafa nekkoon ci mission wu Yàlla, mais ne ñu ci la tubaab yi daal la ñuy wéeru, la wéeru pour ñëw fii. 1895 boobu mi ngi commencé liggéeyu géej gi.
Ci la ñu dajale conseil privé bi ci bureau gouverneur bi ñu jàkkaar lool. Fekk na 29 fan ci weeru août, di une semaine avant le 5, le directeur des affaires politiques Merlin rédigé woon na benn rapport bopp bi conseil privé bi dajee. Moom Merlin dafa ñëw jàng rapport ba, ba mu noppee ñoom ñëpp ñu signé, wax ni d'accord nañ ca, ñu tuddee ko procès verbal bu conseil privé bu 5 septembre. Waaye procès verbal boobu bind nañ ko une semaine lu jiitu ñuy atte sëriñ bi. Ndagam mën nañ ko tudde ab atte, ndax ku ñu daan atte da ngay am ay avocat yu lay défendre, waaye sëñ bi moom rek la woon ak sunu boroom, te mu julli woon fa ñaari rakkam yooyu nga xamante ni bii moom la ñuy màggal ba léegi fii ci bureau gouverneur. Ñoom tubaab yi wax nañu ni sëriñ bi, bi ñu ko indee ci conseil bi, wax nañu ko li ñu koy duural. Tontu na leen, waaye la leen sëriñ bi tontu, ñoom nasaraan bi ba léegi indiwuñu ko. Kon bi ñu ko jëlee fii ci Ndar la ñu ko indi Ndakaaru, nga xamante ni bii fa la fanaanoon yaari guddeem yooyu nga xamante ni wax na ni su ca xelam demee dafa doon bëgg a jël ay ngànnaay ngir xeex ak nasaraan bi, waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ciy génne. Kon